Mooy faw dañuy dellu ci njàngale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama jeunesse réew, jeunesse bi, yéen laay waxal ndax yéen laa am droit waxal. Nañ def prise de conscience, delluwaat ci l'islam, delluwaat ci njàngale l'islam. Am na ay mots yoo xam ne maa ngi dégg ñu koy wax, bari na ci jeunes yi ñoo xam ne xamuñ ko, te ñu ngi ciy bëgg a taal Sénégal bii nga xam ne ñun ñoo bokk. Bokk na ca liberté, xamuñu baat bi. Bokk na ca démocratie, xamuñu baat bi. Baatu démocratie moo grec la, dafa boole ñaari baat, mooy xukmu saabi li shaabi. Réew mi, population bi, li koy atte mi ngi jóge ko ci baatu population bi. Loolu mooy démocratie. Loolu kon il faut que ñu xam mooy bi lan la. Liberté, liberté d'expression, du ku nekk lañ koy jox. Liberté d'expression, du ku nekk lañ jox mu wax lu ko neex. Wax lu la neex tekkiwul liberté d'expression. Làmmiñ dañ ko war a yar, xam-xam dañ ko war a yar. Wax naa ne nañ xàmme nguur gi buy dóor yaru yar ak buy dóor yaru yoon nooteel. Nguur dafa am ñaari yar: yar boo xam ne daf koy dóor pour yar population, ndax jubi population bi responsabilité nguur gi la. Ndax dañuy bàyyi nguur gi di xeex ak ñoom, di wax ne dañu bëgg démocratie, dañu bëgg liberté, di toj suñu ay kaar, di toj suñu loo xam ne nguur gi moo ko fi tabax, di ko yàqate. Ku neex waaye toog ci sa Facebook, saaga gor gu la neex, saaga yaayu ku la neex, yàq deru ku la neex. Balaa ngaa dem ci benn émission wu télé, da nga am sa xarit bu la woo ne la: "Diw." Nga ne ko: "Waaw." Mu ne la: "Ndax di nga wax ci dossier sangam?" Nga ne: "Waaw." Mu ne la: "Réeral ci population bi parce que xamuñu ni mu demee. Waxeel nangam, waxeel nangam, ndax balaa ko population bi xam sawaay ji mun ñu mën koo def nangam." Nga dem, doo ragal Yàlla, waxee noonu, réeral population bi lay dégg, ndax xamuñ lan mooy nekk ci fond dossier bi. Ñu ñuy jox ay information yoo xam ne dara baaxu ci, di génn suñu ay jeunes, ñu leen di rey ci xeex boo xam ne du dëggu Yàlla, du dëggu aada, mais dañ leen di jox drogue ne dañ leen a war a bëgg seen réew, man di loo leen ci loolu ba suñuy jeunes dootuñu xam lan lañ war a def ak ci lan lañ war a xeex, ba seeni bakkan nax saay, seeni ay waajur perte. Sama jeune réew, na ngeen xam ne modèle bi gën a mag ci àddina mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li taxoon mu doon xeex du dëgg aada, dëgg xaqiqa la. Dëggu aada mooy ñu wax ne président de la République mooy Macky Sall. Loolu dëgg la, mais du xaqiqa, dëggu aada la. Ñoo ko nangu rek. Su ma neexee ma génn fii dem Mali ne président nekkatul suma président de la République. Yàlla du ma ci bindal bàkkaar, Yàlla du ma yegg safara. Li tax mooy dëgg aada la. Fii ci Sénégal, ku ko nangu nag wax nga dëgg, mais loolu du dëgg aada. Jarul rey bakkan. Dëgg aada kenn du ci rey bakkan. Ku dëgg aada tax nga rey sa bakkan, boo dee da ngaa xaru. Dëgg xaqiqa la ñuy rey bakkan, mooy dëgg ji yonent yi amoon alayhi salaatu wasalaam. Ñoom la Yàlla cautionné seen jihaad, yonent yi la Yàlla cautionné seen xare, ne inna Allaha ashtara min almuminina wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun. Yàlla nee na man maay dugal aljanna képp kuy xeex ngir dëggu xaqiqa. Te loolu yonent yi laa ko jox, ñu nekk ay missionnaire. Kuñ ci rey danaa la dugal aljanna. Dëggu aada xam-xama koy dindi, dëggu aada pas-pas a koy dindi, dëggu aada négociation moo koy dindi, dëggu aada éducation moo koy dindi. Aada dafa am doole. Bi ko diine fekkee ci ron penc mi, daf ko bàyyi naxante ak moom. Kon faut pas que ñu ñuy jox ay dorog ci ay mots yoo xam ne liberté, xeexal sa réew, nangam nangam. Xale yi buñ ko déggee duñ xam mooy lan lay firi. Ñu génn loo leen def ay live, ngeen di génn, seen yaay ñàkk leen, seen baay ñàkk leen. Samay jeunes réew, dellu si leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne ñaari aspect moo tax Yàlla yónni bi. Si njëkk mooy innama bu'istu mualliman, dañ maa yónni pour ma jàngale. Lan laay jàngale? Mooy li être humain soxla pour mu nekk ci àddina, pour mu am dund bu stable, fonder famille, respecté yaayam, respecté baayam, def ay atte yoo xam ne ko ju diine la, def ay atte yoo xam ne ko ju aada la. Loolu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, jàngale na ko ba mu jeex.
Mu ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Samay jeune réew, yonentu sallallahu alayhi wasallam, deuxième aspect bi ko Yàlla tax mu yónni mooy dañ ko yónni pour mu éduquer. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimul axlaaq nag, yee fitna bokk ci. Yàlla nee na penc mi, penc moo gis man Yàlla ma naxtaan fitna ba mu nelaw, bu dof ñëwee ba yee ko dinaa ko rëbb. Al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqazaha. Yonentu nee na dëkk bu ñëw bañ nax fa fitna ba fitna di ne yeewu nelaw, yal na Yàlla rëbb képp ku ko fa yee. Samay jeune réew, nañ xóotal suñu njàng. Bu ñu demee ci universitaires yi, bu ñu jàngalee démocratie, ay baat démocratie, liberté ak baat yooyu nga xam ne tubaab yi ñoo ñu ko jox, nañ ko approfondir, laajte ko ba xam baat bi lan lay firi. Suñ di gàddoo baat bi, nañ xool ba xam ndax société dañ koy teg attan nañ ko wala déet. Li France attan ci liberté, Sénégal attanu ko, parce que expérience am ak tollul foofu, mais xam-xamam aussi tollul foofu, éducation aussi itam nanguwut loolu. Nañuy xàmme baat yi réew buñ koy yóbbu. Yàlla daf ne: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa xabail li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na yéen nit ñi maa leen bind ngeen nekk ay peuple, ma uutalee ci yéen ay aada ak i cosaan, mais damaa bëgg ngeen xamante, ngeen fexe ba seen culture dugalante, mais pas que seeni xay. Li valable France ci dundin valable fii. Baay bi muy wax ne bi Paris sa daarul fasiqina kusaala, booba lay bind ci way wa ne fa Sénégalu yewi taxta zilli Muhammad. Kon li valable Paris valable fii. Bàyyi nee na Paris mooy këru fasiq yi, nee na Sénégal ci kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy. Kon faut pas ñuy mélanger di jël ay baat yoo xam ne duñ xam lan la. Politiciens yaa ngi ñuy rey, ñu ngi rey suñu ay étudiants. Sénégal kañ lay am ay doom yoo xam ne danañ nangoo liggéey? Réew wax du ko sottal, réew wax du ko tabax, réew xeex du ko tabax, réew nangoo liggéey moo koy tabax. Nangoo liggéey bay la. Jeunes yëpp bayatuñ, jeunes yëpp a ngi Dakaaru, jeunes yëpp a ngi solu, jeunes yëpp a ngi kosu, jeunes yëpp a ngi def ay direct di saaga ay gor. Fekk na loolu mooy tabax réew, loolu du tabax réew. Xam histoire Afrique ne suñ maam yi ay jaam lañ woon, di ko nettali di ko kii, loolu du dara, jëriñul dara. Nañ buur liggéey te yërëm suñ maam yooyu. Wax naa xale ne suñ maam yooyu tubaab yi notoon, dañ leen a war a yërëm, ndax ñooñu amuñ woon xam-xam. Tubaab yi ñëw nax leen. Naka lañ leen di yërëmee? Mooy ñu liggéey pour dundal suñu bopp, te loolu mbay moo ci gën. Nañ delluwaat ci suñuy suuf, nañ delluwaat ci suñuy jàngale maam. Buñ ko defee danañ mucc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.